Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Heureusement genre orchestre boobu la am. Am na orchestre boo xam ni dañu mature ba pare dañu mën lu ñuy def. Orchestre bi Wally ji teg, waxuma la Pape Diouf, loolu kenn waxaale ko, kooku kenn waxaalewul ay mbiram, ndax kooku orchestre kooku, waaye waxuma la loolu, mais gis nga bu ko Sidi Diop amoon wala Tarba Mbaye wala Bass Thioung wala Ibro Naajo wala man mii, ma jël disque d'or, ndax orchestre bee mën. Léegi nag yow sa orchestre mën ba pare respecté woo leen, pourquoi nga leen di jaay chaque jour star? Mbay si ngénte na fi ñaari yoon, Wally demul ñaari yoon. Wally ñi koy gën a sonnal ñooñu la ñàkk respecté. Mais pour lan loolu? Démb gis ngeen lim tëgg, xaw ma lu mu tëgg noonu, seetaan naa ko parce que man léegi dem doonu ma ko woon suivre ndax day booy samay nopp, mais léegi je commence à lui suivre, je commence à suivre Wally Seck. Mbay si ngénte na ñaari yoon tegu fa tànkam. Kéba day dem, xëj na nag tagg yi ñuy tagg Kéba foofu mën na ko déranger, moo tax xam nga nag Kéba nuñ koy waxatee, Kéba daa am njëriñ ci famille bi, te Kéba dafa yëngal dëkk bi, ndax Kéba man liñ ko fa waxal ci lu baax yëpp, mais Kéba dama seetlu ñooñu bu ñu xewlee moom rek mooy dem. Mbay si xewle na ñaari yoon, Kéba tegu fa tànk, kii tegu fa tànkam Wally. Fallou Benjamin ngénte ne Wally demut, Lil Pro ngénte na Wally demul. Kon Wally lan la fay làqatu? Lan moo tax du dem ci ngénte ñooñu ak ay tudd ak yooyu? Wala di leen di jaay star, di leen jaay ni man la Wally, wala di leen jaay ni bu ma ñëwul it mënoo leen ci man dara, bu subaa di ngeen ñëw sama seen. Gis ngeen démb mbay si ñëwul ci seenam. Man nag saa yu ma waxee ñu def effet fi mu ne nii tey dinañ ko jéem a dem négocier, jéem ko yóbbu vogue, xaw ma fan lay tëgg tey wala suba dinañ jéem a négocier mbay si. Mbay si tamit dama xolam bu rafet ak affaire mboq, yaay ji wax, papa ji wax, yooyu yooyu noonu indiwaat ko tey mën na ne, waaye mbay si kontaanul. Man nag samay wax dama bëgg ngeen dagg ko fépp wala ngeen wax lu leen neex, waaye boo tëddee di nga xam ni Boucher a raison. Man loolu rek laa amal njëriñ. Mais Wally na respecté ñi muy àndal, na leen jox cër, na leen respecté. Man ñeme naa xewle Pape Diouf du ñëw. Pape Diouf xam na fi ma ko teg te jox na ma cër bi. Pape Diouf xam na sonn gi ma koy sonnal. Pape Diouf xam na sonn gi ma koy sonnal ak bëgg bi ma ko bëgg. Moo tax su ma xewlee day yónnee nag, yónnee xar, yónnee ginaar, yónnee bëy, yónnee naat, ba yónnee cokolaan, bu paree teg ci ñëw ànd ak jabaram. Loolu mooy cër. Waaye joxe naa li rek du ma ñëw. L'argent ne fait pas le bonheur. Sagu mbay si mooy Wally ñëw, ndax nit ñi duñ ko comprendre noonu. Waa mbay si daa am ay dëkkandoo, mbay si daa am ñu mu dëkkal, am ñu nekk ci koñam. Wally bu ñëwul loolu day mel ni ñàkk respect wala ñàkk nawloo. Waaye ngeen mbay si mësta ngénte Wally ñëw, Fallou mësta ngénte Wally ñëw, Lil Pro mësta ngénte Wally ñëw. Pawlish mi nga xam ne chaque jour mu yàq ma lu ne, xam nga Pawlish moom, man nag mën ngaa wax lu la neex. Sénégal nag moom ay porte plainte ak yooyu cybercriminalité. Waaye Europe bi buñ fi dajee, Europe bi buñ fi dajee, nga teg li nga yor, ma teg li ma yor, nga teg say papier, ma teg sama bos, ñu xool ku gën a garanti. Pawlish mi nga xam ni saa yu ku wax ci Wally mu génn ubbi làmminam bu rëy boobu gémminam googu di la wax lu ne. Xew la na fi am ay seex, Ak lu ko Wally mere mere, ak lu ñu joto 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 jote, bis bis rek la daa waroon a dem. Waaye ay jàmbur a dem, ay Viviane yi nga xam ni Pawlish sonnalu leen, ay ma Faama Njaay mi nga xam ni Pawlish demalu leen fenn, ñooñoo dem ca xewu Pawlish. Ana Pawlish moom, ban respect la ko Wally jox? Te chaque jour mu génn ubbi làmminam bu rëy boobu di wax. Moom dama koy clôturer, moom Pawlish. Man duma tontu nit, moom dinaa ko tontu ndax xaw naa koo nawloo tuuti. Waaye am na ñoo xam ne duma leen tontu ndax nawloowu ma leen. Sama ndey a gën a liggéey seen ndey, ndax man sama yaay liggéey na doom ju ko yóbbu Màkka, sama yaay liggéey na doom ju ko tabaxal kër, sama yaay liggéey na doom ju ko suturaal ba jiiñuñ ko sàcc dugal ko ci kaso bi, te muy dëgg. Sama yaay liggéey na loo xam ni doomam tegu ko fitna ci àdduna bi. Kon ñooñu duma leen tontu. Mais Pawlish nag xaw naa ko nawloo ndax nit ku bëgg boppam la, ku gëm boppam la, ku fonk boppam la. Mais dinaa ko wax benn affaire. Moom sama kaa ak moom, mën naa koo fekk Sénégal duma ko wax dara, mën naa koo fekk Parcelles duma ko wax dara, Gambie, Guinée, Conakry, Afrique bépp. Mais bu ma fekkee Paris wala mu fekk ma Europe bi yépp, man ak moom la. Te dinaa ko duma duma yoo xam ne bi mu juddoo ba tey mosu ko gis, ndax maa ko gën a yabaate, maa ko gën a garanti, maa ko gën a sécurité, maa ko gën a yabaate. Bref, tëj naa foofu, ma duggaat ci Wally. Star bi muy jaay lay wàññi te respecté ay nitam. Wally tojul fenn, deful international. Adidas Arena la fi tëgg ak Bercy feesul, Zénith feesul. Adidas Arena gis ngeen ni mu mel, erreur la. Sidi Diop ñëw mu fees ak ñun ñii fa jàppoon. Adidas bu mag bi Sidiki Jabaate moo koy tëgg. Adidas bi ngeen di dégg bu mag, ñi nga xam ne xamuñu, ndax dafa am ñaari Adidas Arena. Bi Sidiki Jabaate di tëgg mooy original bi, moom Wally bi mu tëgg bu ndaw la puqus. Kon kooku mënul jaay nit lu ko saf. Na respecté musicien mi, ku ci xewle mu dem. L'argent ne fait pas le bonheur. Démb kenn xamul lu mu way, te dama koy wax benn affaire: orchestre am bu ci kenn manqué mu gis ko. Démb mbay si feeñ na ci, mais dafa rëy. Wally moo rëy, rëy na woo mbay si téléphone. Nii la def ba ñàkk Ameth Thiou, parce que Ameth Thiou génn na wax lu ko metti saa mu waxtaan ak moom, woo ko du ko def. Moom dalay jaay ni saa man doo dem wala saa sama seen yow doo avancé, mais loolu du àdduna. Dafa rëy, rëy bi ngeen koy wax dëgg balaa moo yàq liggéeyam. Mais rëy na woo mbay si, mbay si lan la, lu xew, lu tax ñëwoo tey? Rëy na ko, barke Serigne Touba, ndax daf ko tàmmal. Ñu baree ngi gedd di ñëwaat, mais dañuy dem ba xam ni su Yàlla, xam nga Yàlla day jaarale si ay say wërsëg ci nit. Man blâmewu ma ñooñu noonu, musicien mi blâmewu ma leen, mais Wally waroon am xel bañ a rëy, oyof. Mais fi mu nekk nii, ñi yàgg a gedd di ñëwaat bari na de, mais bu ñu geddee dañuy dem ba xam ni saa moom du ñu am, parce que Yàllaa ko def nag. Saa moom mën nañoo bañ a am garaawul, mais Wally day xeexee loolu ak ñoom. Da leen di xeexee ni saa man doo leen am, saa man doo leen dem ci benn orchestre, saa man doo leen laal cachet bu dëgër. Loolu Yàlla diglewu ko. Rëy boobu lay wàccee. Kenn du xeexee sa doole, mais Wally day jël musicien mi ak ñi muy àndal di leen xeexee doole. Moo tax barke Alxuraan bu gaay di wax ak moom, ñu bari mën naa la limal, barke Serigne Touba Mbacke, bu ñuy wax ak moom dañuy sëgg mel ni kuy wax ak Sëñ Muntaxa. Pour lan? Wally mooy kan? Mu waxaat ko, Wally fait tout ce que personne fait, fait tout ce que nit ku ñuul, nit lu muy def yëpp Wally da koy def. Waa léegi lan moo tax waruñu ko yemaleeg nit ñi? Mais ci scène bi lay nekk di jànni nit ñi, di wax nit ñi lu nekk. Démb sa son, démb la ñu xam ni Wally xamul dara. Démb li mu way fee, xaw ma fan la ko doon way, bindal leen ma ko commentaire yi, bindal leen ma Wally fu mu doon tëgg démb. Mbay si bu ma doon yow doo dem, bul demati, bu la woowul bul dem. Na dem jëli Papa Ndiaye bu Sidi, xam naa ne fa la jëm. Na dem jëli Papa Ndiaye bu Sidi, wala mu dem jëli kii Abdou Nuxum Nuxu, kii Nuxum Nuxu, xaw ma Nuxum Nuxu, wala mu dem jëli booy Ibro Naaja bi. Yooyu lay def après polémique, def ay affaire.
Dalay won ni faalewu ma la, mais faale na la. Bu ko lijjanti démb mi ngi awo di jéem a def sa liggéey. Daa mën sa liggéey wala daa mën li ngay def yow Mbaye Sy munu ko. Démb kenn xamul lu soirée bi saf. Moo tax chaque minute mu taxaw woo pili pili wala mu woo mili mili di waxtaan ak ñoom, di def ay affaire ambiance, di nakasaale. Am na benn son boo xam ne Awa Baba Caam bi lañ ciy way, Fatim Sey xaw ma doomi xaw ma lan doomi baale foofu Mbaye Sy lan fay wax barke alxuraanu karim doomu aadama munu ko. Awa Baba Caam yow sam na xaw ma yooyu noonu munu ko. Mi ngi koy jéem mais mi ngi mel ni yorul micro, big la yor big, ndax li muy wax feeñul. Mbaye Sy bul dem, toogal ba mu woola parce que foog ngeen yar ko. Wally boo leen ko bàyyee nii day yéeg seen bopp. Moom rek du fi musicien dëgg la, mënoo dem ci Pape Diouf. Boo fa demoon na xam ni gor pire ngi noonu. Kooku du xeexee dooleem de, kooku dafa yamale, dafa boole, dafa yëg nit. Mais artiste dëgg bu la Yàlla booleeg ay nit da ngay fii ñëpp am entreprise. Yow entreprise nga yor, say employé da nga leen di respecté, mooy jox leen cër, xam ni Yàlla moo la booleeg ñoom, ci sa poche la ñuy dund. Loolu Yàllaa koy def. Ni ngay employé noonu la keneen di employé keneen, kooku employé keneen, ki employé keneen, muy emploi emploi employé. Mais loolu foog nga xam ko. Mais bul di xeexee sa doole envers tes musiciens et tes staff. Ñaaxarañ loo da ngeen koy gis nii rek mais kontaanul. Léegi ñaa fan la Waly di dem fu bari fu mu koy woo jëmmal ko amatul. Moom bu meree nit day jël kee dóor sa kaw, loolu baaxul. Mi ngi nii xawoon na mere ñaa jël met sob yëkkati ko. Léegi ñaa fi mu ne nii ñaa boo xoolee xal bi kontaanul au fond. Barke alxuraanu karim ñi wër Wally yëpp xam nañ ni ñaa il est fi mu nekk nii, il est dafa xat parce que lu ñuy def moom ñoom léegi met sob la ñuy woo parce que dañoo bëgg di mu dafa bëgg di dóor met sob ci kaw ñaa pour ñaa di gën a xam nga yooyu baaxul. Yooyu kenn duma ko def. Yooyu kenn duma ko def. Soo xamee ni munoo way, sa musique rek moo neex, ñi lay musical da nga leen di respecté. Da nga leen di respecté. Man nag maa ngi nii nu ma tuddati, maa ngi États-Unis, dinaa ñëw fan yi ci Kazu Rajab bi dellu si waat, mais maa ngi defar studio, pareegu ma studio laay defar, studio boo xam ni am na ay lampe, am ay micro yu cher. Du ci musique rek laay wax, ci li ma war a wax bari na, mais benn benn, mais lépp dëgg lay nekk ak respect. Waaw Wally kenn bañu la, kenn bañu la, ñëpp la bëgg, waaye respecté la ñu ngi liggéeyal, jox leen cër, xamal ni ñoom ñooy sa doole comme ñi nga nekkee seen doole, waaye bul jàpp ni yow rek yaay seen doole ndax yow yaay joxe xaalis. Déedéet, l'argent ne fait pas de bonheur. Kenn du xeexee sa doole, mais Wally da ngay xeexee sa doole de tout, ñi ngi koy xeexee jaru ko.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de, waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.